لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki, gannaaw bu ñu delloo sant Borom bi azza wa jalla ba léegi, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci xadis bi mujj bi al muallif rotal ci baab tafsiri tawxid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Mu nekkoon qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: man qaala laa ilaha illa Allah wa kafara bima yubadu min dunillah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu ala Allahi azza wa jalla. Ci loolu jotoon na jàll al mufradat, ñu ñëw ci xadis bi ak al maana al ijmaali lil xadis ak munasabatu al xadis lil baab. Baqiya ñu jàng, ñu liir maa yustafaadu min al xadis, li ñuy jëriñu ci xadis. Awalan, li si jiitu, alfaidatu al ula, anna maana laa ilaha illa Allah huwa alkufru bima yubadu min duni illahi min al asnaami walquburi wa gayriha. Bi ñu jàngee ci xadis bi ba léegi ni maana laa ilaha illa Allah mooy alkufru bima yubadu min dunillah, daf cee bokk alkufru bima yubadu min dunillah, mooy weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, moo xam loolu ay xërëm la wala ay bàmmeel la wala leneen du loolu, moo xam ay xërëm la wala moo xam ay qubuur la, ay bàmmeel yi ñuy jaamu min dunillah, wala moo xam ay shuyuux lañ, ay sëriñ lañ yu ñuy jaamu min dunillah, wala ñu ñu jàpp ay awliya ñu ñuy jaamu min dunillah. Li ci am solo mooy huwa al kufru bima yubadu min dunillah. Ngir lan? Ngir ibadatu gayrillahi kainan man kaan baatila, jaamu keneen ku dul Yàlla ak ku mu mënti doon, walaw kaana malakan muqarraban aw nabiyan mursalan, donte malaaka yu dafa bokk ci malaaka yi gën a jege Yàlla, buñ ko jaamuwee ibaada boobu baatila, ja neen la. Donte dafa bokk min ci ulul azmi min ar-rusul, ci juróom yonent ñu sut ñeneen ñi dul ñoom, buñ leen jaamoo tamit kazalika ibaada boobu baatila. Thalithan, anna mujarrada talaffuzi bi laa ilaha illa Allah maa adami alkufri bima yubadu min dunillah la yuxarrimu addam wal maal walaw arafa maanaha wa amila bihi ma lam yudif ila dalika alkufr bima yubadu min dunillah. Ni baatal kàddu laa ilaha illa Allah sa gémmiñ dong, maanaam wax ci sa gémmiñ dong baatu laa ilaha illa Allah, ànd ak ñàkk weddi lañuy jaamu te du Yàlla, loolu du ñoŋal, du tax ñu daldi xaraamal ci doomu aadama bi deretam ak lan ak alalam. Wala arafa maanaha, donte xam na maana baat bi mu wax lan, wa amila bihi, donte mu ngi koy jëfee, maa lam yudif ila dalik al kufr bima yubadu min dunillah, ci lee sësul boolewul ci loolu weddi lépp lu ñuy jaam te du Yàlla.
Lan doomu aadama bu waxee masalan gëm naa ni Yàlla moom lañu war a jaam, ñaan, yaakaar, bëgg, ragal, sàkku ndimbal, sàkku xettaliku, sàkku muslu, rendi, nazr, yii yépp gëm na ni Yàlla lañ ko war a defal. Waaye tamit moom ci boppam Yàlla la koy defal, waaye weddiwul lan jëf yi defal bi ñu ko defal keneen ku dul Yàlla, weddeegul loolu. Donte Yàlla la yaakaar, Yàlla lay ñaan, waaye weddiwul lan ni yaakaar keneen ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira, weddiwul loolu. Loolu du ko jëriñ dara, loolu du ko jëriñ, ngir weddeegul ba léegi lan lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Donte moom arafa maana alkalima wa amila bihi, mu ngi koy jëfe. Thalithan, anna man ata bitawxid waltazama sharai'ahu zahiran wajaba alkaffu anhu xatta yutabayyana minhu ma yuxaalifu zalik. Képp ku dikkee indi tawxiid, te mu daldi takkoo tamit di jëfe lañ yoonal, mbir ya Yàlla yoonal ci lu feeñ, ci xeetu jaamu Yàlla ci yu feeñ, képp ku def li wajaba alkaffu anhu, kooku dafa war ci ñu daldi lan jullit ñi téye seen loxo ci jël deretam, ci tuur deretam wala jël alalam. Kenn waru ko def. Fi léegi ata bi tawxiid, dikkee na tawxiid, waaye tamit mu takkoo tamit ci jëfe lan la Yàlla waral ci ay farata mu koy def, kooku deretam ñoŋ na, alalam tamit ñoŋ. Ndax deret bu ñoŋ ak alal bu ñoŋ abadan faw la? Déedéet, déedéet. Xatta yutabayyana minhu ma yuxaalifu zalik, ba te mu daldi leer la bàyyeekoo ci moom wuuteeg lan tawxiid boobu mu indi, wuuteeg lan tawxiid boobu mu indi. Loolu wax: ida darabtum fi sabilillah fatabayyanu, fatabayyanu, na ngeen leer. Bu dul woon nit mën na fàggu la koy génnee ci tawxiid, bu dul woon nit mënta fàggu lu koy génnee ci tawxiid, Yàlla du wax lan fatabayyanu, na ngeen leer. Waaw, kon leer boobu du amati sens foofu. Xaamisan, anna al insan qad yaqulu la ilaha illa Allah wala yakfuru bima yubadu min dunillah kama sabaq. Doomu aadama mën na wax laa ilaha illallah, fekk lan la yakfuru bima yubadu min dunillah, fekk weddeegul ba léegi lan jaamu leneen Yàlla, te loolu moo li gën a bëri ci doomu aadama. Mën ngaa fanaanoo di wax laa ilaha illallah, takk sa micro di fanaanoo yuuxu laa ilaha illallah di ko wax, waaye ànd ak loolu xol bi li mu gëm mooy ñaan keneen ku dul Yàlla, wéeru ci keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, toroxlu ci keneen ku dul Yàlla, jox sa bopp àdduna ak àllaaxira keneen ku dul Yàlla. Ànd loolu mën naa fanaanoo di wax laa ilaha illa Allah. Anna al-hukm fi dunya ala zahir wa amma fi al-axira fa ala niyat wal maqasid. Li doomu aadama fii ci àdduna dañ koy àtte mooy ci lu feeñ ci biti. Doomu aadama bu nekk ci luñ koy àtte fii ci àdduna mooy ci lu feeñ. La nga feeñal ci loolu lañ la mën a àtte. Waaw, donte la nga feeñal wuute nag la nga jàpp ci biir, donte la nga feeñal ci biti wuute nag la nga jàpp ci biir, nit ñi li ñu mën a àtte ci yow mooy la nga feeñal ci biti. Jeex na. Waaye nag amma fi l-axira, Fa ala niyaati wal maqasid, bi maana amma fi l axira, amma alaxira moom atte Yàlla du doy donc ci lan, ci nit ki lu mu doon jëf fii ci lu feeñ, déedéet. Waaye day lan, day yóbbaale ñaar yépp. Ya feeñ duñ ciy àtte nit, ya nëbbu tamit dañ ciy àtte doomu aadama. Ci ay yéeneem dañ ko ciy àtte, ak i jubluwaayam dañ ko ciy àtte. Bokk na ci ba léegi wa xurmatu maalil muslim wa damihi illa bi xaq. Duñ ci jàngee tamit araamal bu ñuy araamal alalu jullit bi ak deretam, illa bi xaq nag, illa bi xaq, lu dul nag ci dëgg. Lu dul ci dëgg loolu mooy lan? Mooy lu dul dafa faggu lay ñëw di daganal lan ñu jël alal, wala lu dul dafa fàggu lay tax ñu tuur deretam. Waaw. Qaala, mu ne wa maana qawli almusannif wa sharxu hadihi tarjama ma ba'daha min al abwaab, comme ni ñu ko waxee woon saabiqan, anna ma ya'ti ba'da hadha albaab min al abwaab fihi ma yubayinu tawxid wa yuwaddiqu maana la ilaha illa Allah. Waaw, jubluwaay ba tax mu wax wa sharxu hadihi tarjama lay firi lii mu ubbee bunt yi mu ubbee téere bii lay ñëw ci gannaaw fii ci ay bunt. Lim ci nam mooy maa yaati baada hada baab, mooy baab lan? Tafsiru tawxid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Bépp bunt bu ñëw ci gannaaw ba téere bi jeex, ba mu tëj téere bi, loolu it dafa ñëw lan? Di leeral ak tawxid wa yuwaddixu maana la ilaha illa Allah. Loolu tax ba mu ne wa bayaanu ashyaa kathiratin min ashirki al asgari wal akbar, ngir dana indi ay bunt yu bëri yuy leeral lenn ci ay xeetu bokkaale yu ndaw ak tamit ay xeetu bokkaale yu mag. Wa ma yuwassilu ila dalik min al ghulu wal bida'i, dana leeral tamit lépp bépp yoon ba nga xamante ne dafay yeggale doomu aadama bi ci lan? Ci bokkaale bu ndaw wala bokkaale bu mag, ci ay xeetu ëppal ak ay xeetu bida, mbir yu ñu sos. Mimma yajibu lan? Tarkuhu min madmuni la ilaha illa Allah. Te mbir yooyu yëpp lu war la ci jullit mu daal di koy bàyyi, te loolu yëpp dafay bokk ci baatu la ilaha illa Allah lu mu làmb. Kon al muallif, yàlla ko Yàlla yërëm, xamal nañ ni la ko dalee bunt bi ñuy waaj a ubbi ba téere bi jeex yépp, dafa ñëw di leeral lan? Maana tawxid, di leeral tamit lan maana lan laa ilaha illa Allah, ak di leeral tamit yoon yooyu yóbbee, yoon yay yóbbee nit ci lan? Ci xeeti bokkaale yu ndaw ak xeeti bokkaale yu mag. Te loolu yëpp war ci doomu aadama dale koy bàyyi, ngir kalima laa ilaha illa Allah loolu la làmboo. Kon qaala al musannif rahimahullah: baab min ashirk lubtu alxalqati walxayt wa naxwihima li rafi albala aw daf'ihi. Bunt bu njëkk bu mu ubbi ngir leeral tawxid mooy lan? Xamal bu muy xamal ni dafa bokk ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Lan? Lubtul xalqa wal xayt, takk wékkoo ay jaar wala ay wëñ wala lu dul loolu, takk ay jaaro wala ay wëñ wala lu dul ñaari mbir yi. Lan? Li rafil balaa aw daf'ihi, ngir ñu teggi la balaa Wala boog mu daldi koy jañ, daldi koy puus. Nañu wax raful bala ak daful bala, lan moo nekk seen teqat la ñoom? Mooy li ñuy tuddee ñun tey rek mooy ay wàllu téere, ay téere, ay gàllaaj, comme ñu koy tuddee ñun, ay téere, takk ay téere, takk ay gàllaaj, takk ay ndomb, ay wëñ, ay lam, ay jaaro, ay béjjén, takk mbir yu mel noonu le di raf'il bala aw daf'ihi, ngir jàpp ni mbir yooyu le mën nañ la teggil balaa wala ñu puusal la balaa. Munasabatu hada al baab li kitaab tawxid annahu yatadammanu dikra cheyin mimma yudaddu tawxid, huwa iltimaasu rafci dur aw dafcihi min gayri llah liltaxdir minhu, fa inna tawxid yurafu bi diddihi. Ni buntu bi ñu waaj a jàng dafa làmboo lenn ci luy ñëw di safaanoog tawxiid. Dëpp dafa làmboo lenn lu ñëw di safaanoo, di woroo, di wuute ak tawxiid. Mooy lan? Mooy sàkku, wut, sàkku lor bu teggeeku wala lor bu ñu jañ, bu ñu puus. Sàkku ko ci lan? Min gayrillah, sàkku ko ci keneen ku dul Yàlla. Ak moytandiku loolu mel noonu. Lan moo tax? Ngir lor Yàlla moo koy puus benn, waaye lor tamit moom Yàlla moom moo daganal doomu aadama bi tamit ci mu daldi def ay asbaab ak yoon ya ko mën puusal lan? Lor. Nekkul doomu aadama moom mooy rafetlu yoon yi mu war a mun jaar pour lan? Pour lor teggeeku ci moom. Déedéet. Nekkul doomu aadama moom moo war a xalaat ni lii war na maa teggil lor, wala yoon bi su ma fi jaaree mën na maa teggi lor. Déedéet. Waaw, Borom bi azza wa jalla moom mooy kay teggi lor, moom mooy tamit digal tamit asbaab lan ya nit ki mën a def ngir lan? Yaakaar ci lor bu daldi teggeeku. Moo tax loolu lu mooy li jiitu ci jullit moom lu mu war a gëm. Wax ko nag yomb na, waaw, wax ko nag yomb na, waaye gëm ko ak dund ko loolu leneen la. Wax ko yomb na, waaye gëm ko dëgg dëgg gëm ak dund ko loolu shay aaxar, loolu leneen la. Waaw, nit ñi nag foofu la ñuy wuute nag. Waaw, nit ñi nag foofu la ñuy wuute. Borom bi azza wa jalla wax nañ ci téere bi ne: maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik, wa maa yumsik, waaw, fala mursila lahu min baad. Waaw, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, fala kaashifa lahu illa hu. Lor bu la dalee, tiis, musiba, bala, fala kaashifa lahu illa hu. Loolu dafa war a leer, amul ku la ko mën teggil ku dul moom. Wa in yuridka bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu nammee ci yow yiw ak mbaax, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku am kàttan la moom Yàlla ci lépp, telewul dara. Moo tax loolu aqida la, loolu aqida la. Waaw, loolu tax kenn ci borom xam-xam yi muy wax ni Alquran li muy wax lu bëri ni Yàlla ala kulli shay'in qadir, ni Yàlla ku am kàttan la ci lépp. Loolu nit ñëpp dañ koy jàng, waaye nag gëm-gëm bi ak wóolu ko ak wóolu loolu, nit ñi foofu la ñuy wuute.
Ni Yàlla comme kàttan la ci lépp. Nit ñi gëm-gëm boobu ak wóolu loolu ak wóolu ko, nit ñi nag foofu la ñuy wuute, wuute bu sore sore sore. Kon mu ne min ashirk, min tabiidiya, ay min ashirk al akbar, min dafa lenn ci bokkaale. Kon bokkaale Yàlla nekkul rek lan takk ay téere ak i gàllaaj, déedéet. Lenn ci, dafa bokk ci lenn ci shirk lii, takk ay téere ak i gàllaaj ak i wëñ ak i lam ngir ñu puusal la lor wala ñu jañal la lor. Waaw, ay min ashirk, ban shirk, ban bokkaale Yàlla? Min ashirk al akbar in itaqada an hadihi al ashya tanfau aw tadur bi dhatiha. Mbir yi dafay nekk bokkale mag. Kon ixwa wala am na mbir mi nekkul lu oyof, déedéet. Mbir mi nekkul lu oyof, mbir mi nekkul lu tuuti. Ànd ak loolu lu tuuti la ci bëtu nit ñi, ay téere ki gàllaaj amul, néew na, néew na ku ci mucc. Loolu tax nga koy gis lan ci béréb yépp, béréb yépp da nga ko fi gis. Waaw, da ngay buntu kër yi dañ ciy takk ay téere, buntu kër yi dañ ciy takk ay téere, lal yi dañ ciy takk ay téere, baat, loxo, ndigg, kawar, biir kawar yi, jigéen ñi biir kawar yi dañ ciy dugal ay téere, xale yi dañ leen di takkal ay téere, oto yi dañ leen di takkal ay téere. Néew na ko ci mucc. Te ànd ak loolu, loolu mën nekk bokkaale mag, maanaam mën na génnee nit ci lislaam. Benn der booy takk, benn der booy takk aw ko mu génnee ci lislaam, lu jar a moytu la. Waaye tamit jar tamit nit ñi tamit ñu daal ci yee. Kañ lay nekk bokkaale mag? Bu nekkee dafa fas anna hadihi al ashya tanfau aw tadurru bi dhatiha, mooy bu nekkee dafa fas ci biir xolam ni téere bi mu takk mooy jëriñ, jëmm téere ci boppam mooy jëriñ, mooy lor, yakunu kafiran, loolu kufr. Jëmm téere bi mooy koy jëriñ, moo koy lor. Te loolu léeg-léeg mën na ay qara'in, loolu léeg-léeg mën na yenn ci ay doxalin doomu aadama yuy wane ni kii dafa fas ni jëmm téere bii jàppewu ko sabab, déedéet, moo koy xëcc njëriñ, moo koy dàqal la. Aw min ashirki al asgar in itaqada annaha sababun li nafi wa dur. Bu nekkee dafa jàpp ni téere bi moom dama ci sabab bu rek, waaye kan mooy jëriñ? Yàlla. Waaw, Yàlla mooy jëriñ, Yàlla mooy lor, waaye lii sabab la, dama siy jaar, yoon la bu mu mën a jaar pour am lu ma xëccal sama bopp. Sabab la, yoon la bu mu mën a jaar pour am lor bu ma dàqal. Amal asbaab tey, ngir ci buntu sabab lañu nekk. Doomu aadama yi ci lu jëm ci wàllu sabab, sabab lu borom xam-xam dañuy wax ni nit ñi dañ cee xaajale ko ñetti xaaj. Am na qismu min annaas bi nga xamante ne moom yunkiruuna al asbaab, ñoom dañuy weddi lépp lu jëm ci wàllu sabab, dañ koy weddi, gëmuñu benn sabab. Waaw, kuréel bu mel noonu tamit ci doomu aadama yi, kuréel bu wàcc yoon. Am na beneen kuréel bu nekk ci wet gi, du ñu ëppal nag ci wut ay xeetu sabab lu, ba sabab lu ci lu leen sharia sant ngir ñu daal ci sabab lu. Am na kuréel gu nekk ci digg bi, du ñu sabab lu nag lu dul lan sa la Yàlla joxe Ndigal ngir doomu aadama daal di ci sabab. Loolu tax borom xam-xam yi di xaaj al asbaab ci ñaar: al asbaab al qadariya wal asbaab lan al sharciya. Al asbaab al qadariya mooy ma sabata nafuha bil qadar, ka tajribati aw aadati nnaas. Am na xeetu sabab yi nga xamante ne mu qadariya. Lan lañ nama ci qadariya? Mooy njëriñam sabab lu boobu, njëriñam nit ñi dañ koo xamee ci lan? Ci yàgg koo lan pratique, yàgg koo def, natt ak lan ak aada. Nit ñi yàgg nañu xam ne lii sabab la ci nangam bi. Waaw, te al asbaab al shar'iyya tamit du saa su ne dañ la koy nangul, moom ci boppam tamit dafa may shurut. Al muhim, nit ñi mën nañ masalan tey ji tey nattu masalan benn xeetu doom comprimé, natt ko, natt ko, natt ko, natt ko ba xam ne masalan lii baax na ci boobu, dafay wàññi boobu metti. Waaw, boo ko naanee mën na la dindil bopp buy metti. Waaw, wala xobu garab bii baax na masalan tey jii tey ci sa biir buy daw, boo ko naanee biir bi du dawati. Waaw, yàgg nañ ko lan jëfandikoo, yàgg koo jëfandikoo, yàgg koo jëfandikoo ba xam ne lii baax na ci lii. Loolu ndax lislaam boo ñëwee da koy tere, dala koy, ndax buntu boobu lislaam dala koy tëje? Déedéet, du la ko tëje. Fi léegi nag sabab boobu génnewoo ko ci lan? Ci yoonam. Waaw, xas bi nga xamante ne moom baax na, xas wala xob ba nga xamante ne baax na ci biir buy metti, boo ko buggee takk, boo ko buggee nag ñu ëwul la ko, ñu ne la déedéet. Boo bëggee ñu ëwul la ko jamono boobu nga takk ko, xas boobu, ñu ne la déedéet. Waaw, ngir lan? Ngir loolu, ngir sabab boobu nekkul noonu dala ko lislaam na digalee ngir nga dal ci sabab lu. Maanaam façon bi nga ko bëggee sabab lu, lislaam dana koy tere, mënu koo ëw, mënuñu la ko takkal téere, déedéet. Xas la, baxalal nga naan, xoojal nga naan. Waaw. Ama al asbaab alsharciya mooy loo xamante ne mu sabata nafuha lan fi shar, mooy loolu njëriñam lu sax la li ñu xam ci lan? Ci sharia. Bi maanaam alquran ñëw na di wax nii dafay am na njëriñ ci nangam bii. Waaw, lu mel ni lan? Quran. Waaw, wala lem quran ci boppam. Quran ci boppam dafay faj masalan. Maanaam quran nekkul jàng rek, nekkul quran nekkul jàng rek, déedéet, nekkul jàng rek di tuddee tuyaaba, nekkul jàng rek def tadabbur, déedéet. Quran di nga koy fajoo, nekkul nag ni ko nit ñi di fajoo, bokkul ak ni ko nit ñi di fajoo ni jàng. Quran dañ koy jàng di ci fajoo. Waaw, alfatiha dañ koy fajoo. Quran dañ koy jàng di ci fajoo ci lan? Ci feebaru biti ak feebaru lan? Feebaru biir. Quran dafay faj lan? Al amraad, feebar xol yi da koy faj. Dafay faj tamit lan? Feebar yaram yi da koy faj. Waaw, asal, asal nos yaxu alquran moo ñëw di wax asal fiihi shifa, dafay faj. Alxabatu sawda, xadis ñëw na di wax ni lii dafay faj. Waaw, maanaam loolu ay texte yu wér yu bàyyeekoo ci Yàlla azza wa jalla ak yonentam ñooy ñëw di wax lii mën nga cee sabablu ci nangam, mën ngeen cee sabablu ci wàllu faju masalan. Waaye nit bu mu wax mukk nag tey jii tey takk naa téere bi wér. Waaw, léegi ñu ne takk na pourtant téere bi takk naa ko wér, gàllaaj bi def naa ko nangam nangam bi wéral na ma, waaw sama feebar. Déedéet, déedéet, loolu baatil, loolu mënta nekk. Awalan loolu lu ñuy wax ni loolu mënta nekk, téere bi mënu laa indil shifa abadan. Téere bi nga takk mën laa indil wér, mënta nekk te du mës a nekk.
Ngir lan? Ngir lislaam ci boppam moo ñëw di dàq lan xeetu sabab lu boobu. Waaye mën nañ laa wax leen ni wér daf bëri asbaab. Wér, feebar nga wér daf bëri asbaab. Nit dina wér ci lan? Nit dina feebar mu wér ci lan? Nit dina feebar mu wér ci lan? Nit dina feebar mu wér ci qadar, ci dogal. Bi maanaam Yàlla dogaloon na bés sàngam, waxtu bés sàngam, waxtu sàngam, feebar bi lan, kii day wér. Boo naanee garab da ngay wér, boo dem hôpital, boo demee hôpital, dem hôpital da ngay wér, boo takkee téere, takkoo téere da ngay wér, ngir Yàlla dogal na ci diw mi waxtu sàngam dafay wér, da ngay wér. Waaw, takk nga takkoo, naan nga garabu tubaab wala naanoo garabu tubaab, da ngay wér. Waaw, kon wér dafay ñëwee ci buntu boobu. Wér tamit dafay amee ci lan? Ci feebar bu jeex ci yaram. Feebar day jeex ci yaram, wala feebar day jeex ci yaram. Nit ki mën na am feebar bu nekk ci yaramam, feebar bi di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku ba mu wér, ba feebar bi jeex. Nekkul téere boobu moo ko wér, waaye feebar bi moo jeex sa yaram. Waaw, boo takkoon takkoo da ngay wér, boo naanoon naanoo da ngay wér. Ngir lan? Ngir feebar bi xalaas jeex na. Maanaam wér dafa bëri asbaab. Léeg-léeg nit ki li ñuy sukkandiku mooy takk naa téere bi am na taasir. Déedéet, loolu du loolu nit ki moom lu mu mën a sukkandikoo pour lan? Ngir baaxal téere yeeg gàllaaj yeeg ndomb yeeg weñ yeeg mbir yu mel noonu. Kon mu ne ci buntu bi lu wax mu ne baab min ashirk, dafa bokk ci bokkaay lan? Lubs al xalqa. Mu ne kullu shay mustadir, mooy lépp lu lan? Mustadir, lu lan? Lu rond, lu wërngal, takk lépp loo xamante ne moom wërngal, wala ay wëñ, mooy wëñ yi nit ñi di takk rek, bu ñuul, bu xonq, nga dem, ah, dafa amee loxo, dafa amee nangam, ah, ay wëñ ngir dana ñëw ba maja fi ruqa. Nga dem ci koo xamante ne moom gisaanekat la, njabarkat la, wóoru lu muy wax dara du ci dëkk. Waaw, nga dem mu ëppal la ci, wax la ci ay baat yoo xamante ne shirki yaa jox la nga takk wëñ yooyu, mooy wëñ yu xonq ak ñuul yi nga gis yi ñuy lan, yi ñuy boole. Waaw, nit ñi di ko takk, du jëriñ, du lool. Wa kullu shay, kon wërngal yooyu nit ñi takk, moo xam jaaro la wala ay xeetu wëñ, wa naxwihima, wa kullu shay yulbas aw yuallaq li hada al garad, lépp nag la nga xamante ne nit ki da koy takk wala mu wékkoo ko ngir jubluwaay bi, lépp boole ci la lépp. Lam yi ñuul yi ñuy wax dafa baax pour bët. Lam ñuul lan la lay aar ci bët? Lam ñuul kukk, weexul sax. Lam ak lan? Pettaaw yi, pettaaw ñi takk, béjjén yi, ak yeneen umur kasira, mbir yu bëri ni ñu koy takk. Waaw, bëri dàll, nga dugg oto du ñoo fas dàll, dàll xale, ñu teg ko ci kanam, takk dàll xale. Waaw, parce que dàll xale, ndox, waaw, dana ñëw ci kanam. Dàll xale ñi ñuy takk, dàll xale yooyu dafay taxaw taxawaayu tamima, dàll xale yooyu dafay taxaw taxawaayu téere ak gàllaaj. Dàll xale, shirk dafay mu bokkaale, dafay dox, dafay nëxal xel. Ka koy def du fikr normal. Waaw, du xalaat xalaat bu jub. Dàll xale mooy ak oto bi, allahu almustaan. Waaw, loolu mooy yi tane, loolu moo nekkoon cosaanu téere. Wallahu yaasimuka min annaas. Loolu la nekkoon ngir ñun liñ yor ay xeet, ñun li ñu yor dafa dépassé téere yi sharia dàq. Ay béjjën, loolu jaahiliya mahda, loolu kenn du dëgg la.
Ngir téere yi njëkk yi nit ñi xamoon du lii de. Xam nga lan la? Bind suratul Falaq masalan ci këyit, wékk ko. Loolu lu ñu wax suratul Falaq masalan, ñu wékk ko. Waaw, moo tax ci munaasaba ma damay fàttaliku, am na benn béréb bu ñu mës a dem. Béréb boobu ñoom di ñaan ay genre taxi, genre taxi yu ndaw yoo xamante ne taxi yi nag léeg-léeg ñoom dañ ciy takk ay téere. Am na kuñ doon, am na suñu xarit yi ñu doon àndal, saa yu duggee ci taxi yooyu, no ñu ma doon wax saa su ne ni oto yi ñuy dugg daf ci am ay téere. Xanaa ma ne leen téere, musuma gis téere ci oto yi. Ñu ne ma xanaa gisoo ko, boo xoolee nga gis ci kanam. Ñu yàgg ma ko wax, comme que man sénégalais la, ñun li ñu xam ci téere mooy lan? Ay der yu ñuy ëw, ay der yu ñuy ëw. Waaw, yow, pour yow loolu rek, pour bu ñu xëy téere sa xel ci loolu lay dem. Moo tax bi ñu ma yàggee wax ni téere, pour man damaa jàpp ni ay der la, ay der ñuy, wala comme volant yi ñuy gis ni suñu oto yi, ndomb yooyu ñuy takkal volant yi. Waaw, pour man ay ndomb la ñuy takk. Waaye ndexente téere yooyu mooy téere. Waaw, lan la? Benn loxo, benn loxo la ñuy dessiner, loxo nii, wala benn bët, ayn bët, loxo wala ayn bët, ñu bind ci lenn ci Alquran, wékk ko. Waaw, ñu loolu sabab la. Waaw, lii mooy cosaanu téere. Waaye am ma ñun moom yi ñu yor moom, loolu leneen la. Loolu dafa dépassé wàllu tamima. Li raf'il bala, raf'ul bala izalatuhu ba'da nuzulihi wa daf'uhu man'uhu qabla nuzulihi. Mooy téere yi ak gàllaaj yi ak wëñ yi, da nga koy takk, nit ki da koy takk ngir lan? Li raf'il bala, ay izalatuhu ba'da nuzulihi. Bu nekkee mata comme feebar bi ñëw na ba pare, feebar bi wàcc na, mu daal di koy takk ngir loolu lan? Ngir feebar bi wér. Wa daf'uhu man'uhu qabla nuzulihi, mooy feebar bi ñëwagul, wàccagul, nga daal di koy takk ngir lan? Ngir du yegsi. Damay takk lam bi pour mu aar ma ci bët, damay takk lam bi ngir mu aar ma ci bët masala. Waaw, loolu mooy lan? Daf'ihi. Wala ma takk yu wëñ yu xonk yi ak yu ñuul yi, amee naa loxo masalan, amee naa loxo buy metti, nga dem ñu takk la ay wëñ yu xonk ak yu ñuul. Amma al aaya bu Cheikh rahmatullah alayhi indi, aaya bi mu ngi wàcc ci lan? Ci abadatul asnaam, ci ñiy jaamu ay xërëm, ñiy jaamu ay xërëm. Mu indi ko ci buntu lan? Ci buntu lan? Takk ay téere. Ngir lan? La moo tax Cheikh, la moo tax mu istidlaal ci aaya bi nga xamante ne Yàlla da koo wax ci ñiy jaamu ay xërëm, dugal ko ci bunt lan? Lubsul xalq wal xayt wa naxwihima li raf'il balaa wa daf'ihi. Ngir lan? Ngir ñële ñay jaamu xërëm ak ñay takk téere, da leen dajale benn mbir. Mooy lan? Ku nekk ci ñaari kuréel yi da nga fas ci benn mbir lan? Ni mbir mi sabab la bu lay xëcc njëriñ wala bu lay dàq lor, te nekkut loolu. Ku nekk ci ñaari kuréel yi du ñoo fas ci benn mbir ni sabab la buy xëcc njëriñ wala buy dàq lor, wa laysa al amru kazalik, fekk mbir mi nekkeewul noonu. Waaw, xërëm yi nekkut sabab bu lay dàqal lor, nekkut sabab bu lay xëcc njëriñ.
Kazalika tamit téere yeeg gàllaaj tamit nekkul sabab bu lay xëcc njëriñ, nekkul sabab bu lay dàqal lor. Looloo tax fi l aaya Yàlla mu ne: qul afara'aytum, ay axbiruni, ma tad'uuna tasaluunahu jalba alxayr wa daf'i dur min dunillah, ay gayruhu min andaadi wal aliha, bi durrin, ay bi maradin aw faqrin aw bala'in aw shidda, hal hunna kashifaatu durri, ay la taqdiru ala dhalik, aw aradani bi rahmatin, ay bi sixatin wa aafiya wa xayrin wa kashfi bala. Yàlla dafa wax bi mu ne ko neent bi wax ak ñay jaamu xërëm, nañ ko xibaare. Affaire wa axbiruni, xibaare leen, ma tad'uuna, mbir yi ngeen di ñaan, mbir yi ngeen di ñaan ngir lan? Ñu xëcc leen njëriñ wala ñu dàqal leen lor wëlit Yàlla. Wàccee ko tamit ci kaw lan? Ñooy takk téere. Qul afaraaytum ma tad'uuna min dunillah, xibaare leen tamit lan yi ngeen di takk, jàpp ni mën na xëcc njëriñ wala mu dàq lor, min dunillah. Xibaar alxabar na rek. Qul afaraytum ma tad'una min dunillah in aradani allahu bi durrin. Yàlla bu nammee ci yow bi dur, mu ne bi marad aw faqr aw bala aw shidda. Yàlla bu nammee ci yow mbir yi, feebar, ñàkk, balaa, ay tartar, hal hunna kaashifaatu durri, ndax téere yi mën nañ lan, mën nañ teggi loolu? Laaj ko kii takk téere, laajal kii takk téere, ndax Yàlla bu nammee ci yow dur, ndax téere mën na ko kashf? Laaj ko aljawaab. Ndax Yàlla bu nammee ci yow suba da ngay feebar, ndax ndomb bi mën na tax suba doo feebar? Ndax Yàlla bu namee ci yow suba bët dana la jàpp, ndax lam bi mën na ko kaasifaatu durri, ndax lam bi mën na la ko teggi? Aw araadani bi rahmatin, wala Yàlla namm ci yow la wér, aafiya, yiw, balaa bu teggee ko, ndax téere yooyu mën nañ la xañ loolu? Déedéet. Kon boog lan? Qul lan? Xasbi Allah. Qul xasbi Allah, ay allahu kaafini wa kaafi man tawakkala alayhi. Kon waxal lan? Allahu ka, Yàlla doy na ma. Waaw, ku Yàlla doyul dara du la doyati. Waaw, ku Yàlla doyul dara du la doyati. Ku jox sa bopp leneen lu dul Yàlla, Yàlla bàyyi la ak loolu, nga xool ndax loolu dana la jëriñ. Waaw, ñooy takk ay téere ci gàllaaj, ñoo gën a wéradi ci doomu aadama. Waaw, ñoo gën a wéradi. Ñooy takk ay téere ci gàllaaj ñoo gën a wéradi ci nit ñi. Wéradi, wéradi lan? Xissiyan wa maanawiyan yépp. Ñoo gën a wéradi ci yaram, ñoo gën a wéradi tamit lan ci feebaru biir. La shakk, ngir bokkaal Yàlla kat nekkut lan, ngir shirk, bokkaal Yàlla nekkut rek lorom lan ci lan ay jëf yu mag. Déedéet, bokkaale Yàlla yufsidul qulub wal abdaan, lépp la yàq. Shirk ni mu yàqee sa xol ba sa xol yàqu, noonu lay yàqee sa yaram, munoo am. Déedéet. Waaw, ñoo gën a wéradi. Oto yi accident yi këpp yépp dañ koo takk bu mu fees, waaye terewul mu këpp. Waaw, terewul mu këpp. Waaw, bu ko mënoon wala da ko xel. Waaw, iyaadan billah, iyaadan billah. Ñun fekk nañ ay accident, ay nit faatu ci, wallahi, ñu leen di dimbali, waaye allahu mustaan, sa xol mooy jeex.
Ay nit ñu faatu takk ba fees del. Wallahi, ay nit yu faatu takk ba fees. Ayna al faida? Ban njëriñ? Jëriñu la sa àdduna, àdduna bi sax jëriñu la, àllaaxira moom, Allahu mustaan. Qul xasbiya Allah, ne la Yàlla doy. Da nga bëgg musluwaay, maanaam lislaam moo tax la ñeneen ñi di wax nit bul bàyyi sa bopp. Loolu la ñuy wax, bul bàyyi sa bopp, bul bàyyi sa bopp nii de. Wóoru nit, nit du bàyyi boppam. Ñu ne ah kay, nit du bàyyi boppam, kenn bàyyiwul boppam di, ñun bàyyiwul suñu bopp. Waaw, xanaa kay ku nekk ngay aaree sa bopp moo wuute, waaye bàyyiwul suñu bopp. Ngir bu nekkee musluwaay, ñu ngi muslu, ñu ngi def ay musluwaay. Maanaam yonent bi bàyyiwu la, déedéet. Yonent bi bàyyiwu la, lislaam bàyyiwu la, Yàlla bàyyiwu la nii. Amul waxtu, amul place, amul jamono, lu dul am na la la sa yonent jàngal mu nekk musluwaay ci yow. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila, xam na ku ko xam wala mu réere ku ko réere, wa imma wóolu na ku ko wóolu wala nga ñàkk ko wóolu. Faqat li dong moo fi nekk. Imma wóolu nga li la yonent bi wax wala wóolu woo ko. Waaw. Imma la yonent bi wax doy na la, wala li ñu wax doy la. Waaw. Mais jullit moom la war ci moom mooy la ko yonent bi wax loolu doy ko sëkk. Ma taawwaza mutaawwizun bi mislihima. Waaw. Yonent mu ne ci Falaq, ci jàng suratul Falaq ak Naas, ma taawwaza mutaawwizun bi mislihima. Amul nit bu sàkku musluwaay lu gën ci lii, ci ñaari saar. Doy na la wala doy na? Ayatul Kursi jàng ko guddi. Ayatul Kursi jàng ko guddi. Waaw. Doomu aadama boobu la yaqrabuhu sheytaan, Yàlla sàmm ko xatta yusbih, ba bët set. Doy na wala doy? Nga génn say kër, nga génn sa kër, nga def say askar. Waaw. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Nga génn, dama dox say soxla. Yonent mu ne seytaane yi randu, seytaane yi randu. Ñu waxoon seen biir, dem leen seeti keneen ngir kii tey mënu leen ci moom dara. Doy na wala doy? Yakfiika wala laa yakfiika? Oto nga def say askar, jarul takk ay téere. Oto booy dugg, am na lu Yonent bi jàngal, nga daal di koy wax. Waaw. Booy tëdd, am na loo war a wax. Ak feneen ak feneen ak feneen. Waaw. Na la Yàlla doy, bi maanaam na la Yàlla doy ci lépp. Waaw, ci lépp. Allahu kaafini, Yàlla doy na ma. Waaye tamit wa kaafi man tawakkala alayhi. Waaye tamit Yàlla doy na tamit ka nga xamante ne moom wéeru na ci moom. Waaw. Képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy la sëkk. Képp ku wéeru ci keneen ku dul Yàlla, Yàlla gàcceel. Waaw. Képp ku wéeru ci keneen ku dul Yàlla, Yàlla gàcceel. Waaw. Képp ku teg sa yaakaar ci feneen fu dul Yàlla, sa yaakaar tas. Képp ku bëgg keneen ku la nga doon bëgg Yàlla, bëgg boobu wëlbati ku nekk nan la lay mbugal yow sa biir xol. Waaw. Bëgg boobu wëlbati ku nekk di lay, lu lay mbugal, du nekk ci bànneex ci yow. Waaw. Képp ku tiit keneen ku dul Yàlla, Yàlla jël loolu xiirtal ko ci kaw, sànni ko sa kaw. Waaw. Wa hadihi umurun tajribatuha takfi an adillatiha, kama qala Ibnul Qayyim rahmatullah. Mbir yi jonjoo ba nit ki di ko jonjoo, di ko def saa su ne, doy na walis la ñu ci indi lan ay lan, ay tegtal, jarul ay tegtal yu bëri. Waaw. Ku nekk, doomu aadama bu nekk na xool, na natt boppam, xool ci mbir moo xamante ne yaa, ni mu ci waroon yaakaar Yàlla, yaakaare ci noonu Yàlla, ba yaakaar jëm feneen, ndax lan, ndax jot na ko wala jotu ko?
Jamono bu mu jógee tiit leneen lu dul Yàlla, na gis ndax loolu indi na ko kaaraange wala indi ko kaaraange. Waaw. Moo tax doomu aadama la yell ci moom mooy mu jox boppam Yàlla, mu wóolu Yàlla, mu doyloo tamit Yàlla ci ay mbiram. Képp ku Yàlla dëppale ak melokaan bu mel nii, kooku mooy ki nga xamante ne moom Yàlla nam na ci moom yiw ak mbaax. Waaye kooku tamit moom mooy kay mucc ci lan? Ci mbir yi nekk ci àdduna. Ngir lan? Ngir àdduna kat dafa bëri lan? Ay lor. Àdduna bi ñuy dund malia, dafa bëri lor. Waaw, lor ci mbir yu bëri bëri, lor yooyu gis, lor yoo dul gis, yooyu yëg, yoo dul yëg, maanaam lu bëri bëri bëri. Lu ci mën dimbali doomu aadama rek mooy lan? Mooy mu daldi dellu ci Yàlla kese. Fi nekk delluwoo ci Yàlla rek, jàppal ni yow muccagoo ba léegi, muccagoo. Looloo tax ci aaya bi ñu jàngoon démb, Yàlla bi muy wax ni seytaan, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu la tarawnahum, ni da leen di gis moom ak i mbokkam fa nga leen dul gisee yéen. Noon ba nga xamante ne moom mu ngi lay gis te yow gisoo ko, kooku mucc ci moom yomb na? Ah, déedéet, mu wax yomb. Noon bi mu ngi lay gis, yow gisoo ko, kooku nooy muccee ci moom? Looloo tax Ibn Kathir ci tafsir mu wax wax ju am solo, mu ne fi, mu ne Yàlla wax na ni moom noon la, seen noon la moom ak i mbokkam, waaye ñu ngi leen di gis jamono ba nga xamante ne lan, yéen gisoo leen. Kon mu ne, déglul, kon mu ne sàkkul muslu ci kan? Mu ne sàkkul muslu ci ki nga xamante ne moom mu ngi gis shayatin, te shayatin te lan, te shayatin yi gis ñu ko. Waaw, la dox sa diggante ak moom tamit mooy dox diggante ak kan? Ak Yàlla. Nu mu lay gisee yow te yow gisoo ko, moom it Yàlla noonu la koy gisee te moom lan? Te moom. Kon joxal sa bopp kan? Joxal sa bopp Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.